Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Alhaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, tey maa ngi ànd ak sama mbokk Wilane TV, ñu toog ak nga xamante ni mooy taalibe Cheikh Alhaji Malick bu mag boobu nga xam te kéemtaan la ci njabootu Alhaji Malick. Tabaarakallahu, moom dafa am jëflante yoo xam te dafa am fu mu jaar ak njabootu Seydi Alhaji Malick Sy. Moo tax fu ma ko gis dama koy waxtaan, dama koy waxloo, ndax sama émission man ak moom du lu ñuy préparé. Damay daje ak moom fi bërëb rek waxtaan ak moom, ndax moom li muy wax xam na ko ci Seydi Hadji man, ndax doo ko mokkal. Dama koy bàyyi rek mu nuyu. Alhaji sax, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf Alaaji ak Mame Ndokh TV, nga xam ni sunu télé bopp la. Na nga lay nuyu baax a baax, di la ziar, di jaar ci yow, di nuyu xalifa bi, ñaanal ko Yàlla dollee guddal fanam, nuyu mboolem njabootu maam Seydi Hadji Malick, suñu baay Cheikh Hadji Malick Sy Maodo ak suñu baay Serigne Babacar Abdoul Aziz ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick yi. Waaye El Hadj nag, jamono yi dama lay xalaat rek bi nu tàmbalee burdu bi ba léegi, ma xam sa cofeel ci Seydi Hadji Malick, ma xam sa cofeel ci Cheikh El Hadji Malick, ma xam sagu El Hadji Malick bi ni muy yokkoo, ma xam ni bëgg nga.
Billaahi.
Sama xol bi sedd ci yow, ma lay xalaat xam ni rek fi nga nekk rek li ma dala la dal.
Billaahi.
Ma xam ni mbégte mi may dund fi mu ne nii moom ngay dund, ba tax maa ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Baye Sam, damaa wax ni jamono bi képp kuy taalibe Cheikh El Hadji Malick waroo mer. Loola waay def da ngaa war a kontaan.
Dëgg la, dëgg la.
Loola waay def bu mu la naqari, ndax mbégte bi la Alaaji Malick woote. Loola waay def muñal.
Dëgg la, muñ jot na.
Ah.
Waaw, parce que moom sax moo ko wax. Ki nuy màggal bi mu juddoo, moom yonantu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li daan meññ di wex yëpp dafa meññ neex.
La ilaha illallah.
Xaw ma ndax yaa ngi may déggam déet.
Li daan meññ di wex.
Waaw, li daan meññ di wex dafa meññ neex.
Ngir juddu yonent.
Ngir juddug yonantu bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi yonantu bi juddoo, buur yi ñoo daan tëdd ci kaw lal yi. Waaye lal yi ñoo wëlbati buur yi ne ci seen kaw. Ñu jekki-jekki samaam ni am xaatif buy woote. Yee, yeewu leen. Leer gi war a mottali mbindeef yi juddu na. Moom yonantu bi. Mu ne parfumé wu leen, lal leen sajaada yi, lal darab yi gën a rafet, taal cuuraay yi gën a rafet, climatisé fi ngeen nekk, parfumé wu ngir màggal guddi juddu Seydina Muhammad. Seydi Hadj Malick woote ko. Bu weer wi jotee ñëppay bëgg. Ñi nga daan seeti ñuy tëju sax, boo leen fekk seeni ubbil la.
Barki alxuraan, lu gan yi gën a yokk ñu gën a kontaan.
Waajee ñëw.
Nga ni ma lan?
Yonantu bee ñëw.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonantu bee ñëw.
Est-ce que
Dégg naa nag ñu ne gàmmu ñëpp ko bokk.
Waaw.
Wax nañ dëgg.
Ah.
Wax nañ dëgg. Alage boo yekkee sa añ yaag ñëpp koy bokk.
Dëgg la.
Waaye li ngay togg yaa koy commandé.
Barki Seydina Muhammad.
Wax nañ dëgg de. Gàmm Du yow dong yaay añ.
Yekkee añ bi du yow rek yaa koy añ. Waaw.
Waaye yaa naan soxna si suba toggal ma nangam.
Billahi, yow rek yaa am sañ-sañ.
Waaye loolu yaa ko am sañ-sañu si sa kër. Toggal nangam. Yaa ko am muy sañ-sañ. Ñi ko war a bokk ñoom añ bi nag, mën ngaa bañ a xam fu nu jógee, ndax mën ngaa jékki-jékki rek Pape Moussa Diop ne la sëñ bi daal dama doon doxantu ba yom romb sa kër rek xam ne war ngeen yàq añ maañ si.
Ma jaar añ si.
Waaw, loolu xam nga dina am.
Billahi.
Waaye li ngay toggulu yaa koy toggulu. Yaay préféré li nga bëgg nu toggal la ko. Li ma bëgg a wax mooy gàmmu ñëpp ko bokk. Waaye li ñëpp doon wër la Yàlla jagleel Seydi Hadji Malick mooy sirru gàmm.
Barki sëñ billahi.
Secret gàmm moom, Yàlla jël na ko muy ab dànk mu jox ko Alaaji Malick.
Est-ce que
Foo mën a dem ci àdduna nu gàmm. Foo mën a dem ci àddina ñu gàmm. Boo ñëwee Tiwaawan xam ni secret gàmm la Yàlla may Seydi Hadji Malick. Barki démb dégg naa ko wax ni sëriñ diw fi muy gàmmoo moo ko moom, li muy gàmmoo moo ko wax. Am naa ko mu dégg mu wax ko. Waaye dama lay wax, gis nga boo xoolee Seydi Hadji Malick, d'accord naa ci kooku li mu wax. Waaye bu tàmbalee la mu wax ni moo ko moom, bu nu ko tàmbalee di ko firi balaa 4 waxtu loola jeex, ñu ne Alaaji Malick nee na.
Ci alxuraan. Billahi wallahi.
Képp ku koy diir mbagg ci lu mu taalif, may ko tuuti rek. Bu nu tàmbalee 22 heures balaa 4 heures du matin lanu bindoon jeex, nu abbi Alaaji Malick xilaas.
Maa la wax loolu ci yonent bi.
Waaw.
Est-ce que cey.
Yàllaa ko jagleel secret gàmmu Alaaji.
Billahi wallahi, mais Sam, Seydi Hadji Malick lan la, nitu lan la?
Da kenn daa xamul lu mu doon Alaaji Malick.
Rëg rëg ji ci Tiwaawan.
Waaw. Te kat rëg-rëg gi ak waxtaan wi ngay dégg ñu koy tudd. Tudd la nga yéemu, xam nga lu mu doona. Gis nga cin boo ko toggee.
Waaw.
Ubbi cin li, coolool li.
Waaw.
Mooy feeñ, coolool li mooy xeeñ. Alaaj Maalik la kenn xamagul, kenn waxtaanee ko.
Kenn waxtaanee ko.
Kenn waxtaanegul Seydi El Hadji Malick. Kenn waxtaanewul Seydi El Hadji Malick radiyallahu anhu. Ñëpp li ñuy wax ci Seydi El Hadji Malick mi ngi mel ni nga capp ci jël benn puso rek capp ci géej gi, la ca taq mooy li ñuy waxtaane, la des ci géej gi mooy El Hadji Malick, kenn xamu ko.
Allahu akbar. Loolu tax Serigne Cheikh tudde ko l'inconnu de la nation, ku kenn xamul.
Kenn xamul, mooy ku kenn xamul rek.
Est-ce que
Mooy Cheikh maam Cheikh El Hadji Malick mooy ku kenn xamul.
Mais sam plaisir bu bëgg Alaaji Malick, ñun ñi nga xam ay taalibe Alaaji Malick ni ñu koy dundee, est-ce que ñeneen ñi xam nañ ko?
Parce que ñeneen ñi li ñu El Hadji Malick defal la leen ñeneen ñi defalul, moo tax mënuñu ko xam.
Allahu akbar.
Ñeneen ñi li ñu El Hadji Malick defal la leen ñeneen ñi defalul, moo tax ñu jàpp ni dañoo dof ci El Hadji Malick. Arrièreal tuuti nga xool mag ñu njëkk ñi, sa waajur yi, sa maam, sunu maam yi, fi nu nekkoon. Fi nu nekkoon ak bi Seydi El Hadji Malick ñëwee fi nu ne. Mbaa xam nga ni liggéey, mbaa xam nga ni Alaaji Maam Ndox TV gi ngay dégg, liggéeyu mag ña la woon.
Billaahi ñoom.
Barke bi moo feeñ.
Wallaahi la dëgg la.
La maam ndox daan yenoon ndox ma daan ko indil ci rodu Serigne Babacar Sy. Nga yaakaar ni doom sët bu mel ni Alaaji Meng muy wax ñëpp naan dama ni, mu naan dama ni, ñëpp naan ah. Bu Yàlla deful loolu Alaaji Malick amul.
Barke alxuraan, dëgg la.
Liggéey bu feeñee, bu réussir dëgg dëgg dëgg, warul yem ci njabootu ka liggéey kese. Moo waral ku la romb fekk la nga toog nii yoroo caméra sol garam bu mu jox la addiya ne la si boo ko lekkee mu lew. Alaaji Malick ko ñaanoon ca buumu Kaaba ga. Looloo tax nga koy bëgg te doo xam lu tax.
Billaahi wallaahi, muy neex ci sa xol.
Muy neex ci sa xol ngay te doo xam lu tax.
Wallaahi.
Waaw, te it wax naa la léegi ne la secret gàmm Seydi Hadj Malick ko am. Mouhamad 92 la, Malick 91 la.
Laa ilaaha illallah. Kon Seydi Hadji Malick dañuy dann yonent bi rek.
Da koo topp rek.
Xanaa loolu mooy firndeel la ma waxoon ne heure bu teggee tànk ma teg.
Fu mu ko tegg ma teg ko. Malick 91 la, na yonent bi 92.
Laa ilaaha.
Moo tax mu jël Lamine ndar képp ci yonent bi. Wax naa la wax de, Alaaji Malick moo jël Lamine ndar képp ci yonent bi.
Lamine.
Lamine.
Loolu mooy la.
Laamiya, miimiya, nuuniya.
Laamiya, miimiya, nuuniya.
Lamine.
Yaay wax lu ne, barki Sëriñ Babacar. Lamine képp ci yonent bi.
Lamine te kat mooy Lamine.
Mooy laamiya.
Mooy laamiya.
Miimiya.
Nuuniya.
Nuuniya.
Te Muhammad mooy Lamine.
Billaahi.
Léegi Lamine nag la tagg yonent la ko tagg moom Lamine mooy laamiya, miimiya, nuuniya. Téere bu ci nekk ci ñaari ñetti téere yi mën a tudd, benn bayit bu ci nekk nit mën na cee fanaan at te du jeex. Te kat téere boo ci jëflanteel ni Alaaj Malik xanaa lii rek la wax yonent bi. Moom dafa ndar képp Seydina Muhammad.
Moom Seydi Hadj.
Waaw.
Sam, dama bëgg ba ñu génn foofu, dama lay gis buñ toogee ci yenn gàmm yi, waxtaankat bi fu mu toll ci Alaaji Malick mën ngaa way.
Waaw.
Ak xasida bu la neex.
Waaw.
Loolu lan la?
Da nga naan beneen waxtaankat.
Waaw.
Buy waxtaan.
Waaw.
Maanaam man boo ma bëggee koñe.
Waaw.
Bul wax maanaa. Maanaam olof laay wax nii pour du way, déedéet. Loo wax Alaaji Malick bind na ko.
Nga ni?
Fekk ma ci ab tànt ni danga may koñe. Bul waxtaan. Lépp loo ma bëgg a koñee Alaaji Malick bind na ko.
Ah.
Lépp. Soo demoon ci jataay, toog ca jataay ba di waxtaane nu ñuy takkee jabar sax danaa ci way.
Alaaji Malick bind.
Te Alaaji Malick ma ko wax.
Allahu akbar.
Fexe na ba ma xam chambre à coucher Seydina Muhammad ka ko daajal.
Moom Seydi El Hadji Malick.
Wax na ma ko.
La ilaha.
Bu yonentu bi di denc Sittuna Xadija, ña takk sëy ba, Alaaji Malick wax na ma ko.
Ah.
Waaw. Ñaata at la am, ñaata xare la xare, Alaaji Malick wax na ma ko. Ñaata soxna la am, Alaaji Malick ma ko xamal.
Lu ma bëgg a xam ci yonent bi, Google bi laay tàppe rek. Alaaj Malick, tey de lii laa bëgg a xam. Man ma teg, ma ni tekk, mu wax ma ko, ma wax ko nit ñi.
Allahu akbar. Tey ñu fekk la fii ci fi nga xamante ni mooy baasu As Ndaw Ndukumaan, muy baasal Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji, waaye yonent bi moo ko moom, waaye Serigne Habib sa mbokk sa nawle di fi ñëw.
Waaw, kii nag moom dafa nekk koo xam ni nit la ku tedd, ku yiw, ku baax, kuy def te Yàlla tax, kuy def te kenn du yëg. Man nag Yàlla boole nu, Serigne Habib jël loxoom teg sama loxo ni ma jàppante leen. Lépp lu am ci kër gi lu ñuy wax, lu koy tagg yonent bi war a jëfandikoo, maa ko fi def. Yàlla, waaw, Yàlla boole nu nag, mu jàppe ma doom, jàppe ma xarit, jàppe ma confident, di wax ak man nag. Waaw, di wax ak man lu mu bëgg a dugg, bari na ci lu muy wax ak man, laaj ma sama xalaat, waxtaan ci ak man. Suñu nekkoon ci biir néeg bi ba ma ci biir saalam ba ma agsi, dañuy tëju ci biir néeg. Maa ngi moom.
Noonu ngeen mel.
Noonu la nu mel.
Dimension bëggam Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji.
Ah, loolu kenn xamul lu mu doon. Damay faral di wax ni sëñ Mansour faaw mu defal la, faaw mu defar la nga koy door a bëgg. Kii ab defaru Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour la. Sëriñ bi daf ko defar ba pare door koo defal.
Daf koo defar ba pare
door koo defal. Waaye la mu yoroon nag ba muy dem, mu bàyyee ko Cheikh Seydi Mouhamadul Habib.
Loolu da la ma wax, daf maa wax ni ma prise ba Serigne Mansour yoroon bi Serigne Habib yoroo ko gën a garaaw.
Waaw, moom xam na dara, xam na dara. Du lépp sax lañ mën a wax ci télé. Waaye am na fu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib jaar ak moom, waaye nag xam na ko. Waaw, waaye nag moom xam na ko, ndax nit yenn saa yi nga jaar ak nit ci benn place te du xam fa nga jaar ak moom. Am na ñoo xam ne ay règlement de compte rek la ñuy réglé, buñ ci paree pare nañ ci. Kii nag bokk ci. Lépp lu ko njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour defal, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour defal ko, mi ngi koy fay waa kër Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour.
Allahu akbar.
Ñun ñii lu ne la ñuy defal. Baas bii xam nga ni ay millions la. Bu nu gàmmoo ba ci suba ga fii maa fi gàmm. Te daf ni ma du nu defal dara Alaaji Maalik di wut ay baafi baasi mbii fan bii ma doon defee moom laa lay téyel ba nga gàmmo ci ba pare ma koy door a delloo. Noonu la ñu Yàlla boolee.
Maa ngi lay sant bu baax di
Am naa mbégte. Mais doo tëj te gërëmu ma nag nit ku tedd muy Alxaaji Abdoulaye Ndiaye Ngalgou. Man de bis bu jot, billahi wallahi wallahi tallahi, dama amee 70 salaatal fatih yoo xam ni moom laa koy jagleel.
Moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgou.
Wallahi tallahi. Loolu nag du lu ma defal moo tax. Dama amul ku dul Cheikh Alxaaji Malick. Mu ni ko jàkk rek. Piisu ko xappalu ko. Xool ko ñaari bëtam. Lépp lu mu gis mu tedd, mu jàpp ni kër Cheikh Alxaaji Malick la yey. Soppiwaat kal xar kanamu kër Cheikh Alxaaji Malick, soppiwaat xar kanamu zawiya bi, di dimbali nit ñi, di defar te kenn du yëg, di defar lu nit ñi di yëg. Lu mel noonu nag bu ko nit defalee defee di taalibe, képp kuy mbokk taalibeem war nga ko ñaanal. Man de dama ko daggal salat fatiha 70 mooy kun bis bu jot bu ma jullee sama farata danaa ko jàngal ngir li mu defal Cheikh El Hadj Malick.
Yàlla nga gudd fan.
Am naa mbégte.
Jërëjëf mbokk, jërëjëf.